Ay di dem Europe, ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne. Man dama tegg réewum tubaab yépp di dem ay Afghanistan, ay Israël, ay Iran, Irak, teere Tanzanie.
Baax na loolu ñu di ko préciser, di ko leeral. Tàmbalee xabaar yi ci tar goo xam ne ma nga wéy di ko tar ci fële ca bande de Gaza ak jëf yu doy waar yi nga xam ne waa Israël ñu nga wéy di ko fa def, di leen bombardé bombardement yu taratar. Ba waral na sax nag jamono ji limub ñi nga xam ne ñoo faatoog ak ñi réer, maanaam dafa am ñoo xam ne dañoo faatu ba ñu xam leen, am ñoo xam ne itam dañoo réer, kenn xamu fi ñu nekk. Lim bi jamono gi toll na ci 29 000 bu ñu ko boolee, bu ñu booleeg li faatu ak li réer toll na ci 29 000, ndax li faatu moom war naa toll ci li ko manqué 23 000 bëriwut. Li nga xam ne nag moo réer wax na ne toll na ci 8 000. Kon soo boolee ñaari wàll ñaar yi, muy li faatu ak li réer ca bande de Gaza, jamono ji ëpp na 29 000. Ci ñooñee nag réer waral na kuréel gii ñuy wax défense civile, ci kii seen kàddu gi, ki nga xam ne moo yor kàddu ñuy woowee défense civile la ci bande de Gaza, ñoo ngi sàkku ci àddina bi wala koo xam ne daal am na ci kàttan mu dimbay leen, jox leen ay appareils yoo xam ne appareil détecté lay doon pour nit ñi nga xam ne jàpp nañ ne ñi ngi dund waaye nekk ci suufu décombre yi, mooy bâtiment yi nga xam ne dañoo daanu, ay nit yoo xam ne dañ fa nekk, ndax daa am lu toll ci 8000 personnes yoo xam ne 8000 yoo xam ne xamuñu fi ñu nekk te ci askanu bande de Gaza la ñu bokk. Loolu nag moo tax ñuy sàkku ci daal sàkku ñoom ñoo ñuy yëngu ci wàllum défense civile ci àddina bi, ku leen ci mën a dimbali ci ay jumtuwaay yoo xam ne daañu mën a wër nit ñi ba xam daa am ñu nekk ci suufu décombre yi di dund, itam ndax daa am ñoo xam ne dañoo faatu ba noppi nekk fa. Ci bande de Gaza gi nga xam ne wax nañu toll ci million bu toftal, maanaam 1,9 million, maanaam daal million bu tegal wala bokk lu jege 2 million rek mooy na ko wax, ci ñoo xam ne daal jamono ji ak xiif gu tara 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 tar mu ngi leen di yot, ndax tumurankeeg fa ñu nekk doy waar goo xam ne doy na ko waar. Loolu kon di wéy di firndeel ne kon bande de Gaza ma nga wéy di tar boobaak léegi, Israël continué di ko bombardé. Bu ñu jógee ci loolu, auditeurs yi Mouhalim Info, dañu wax ci xabaar bi nga xam ne correspondant Al Jazeera moo ko daal di xamle, daal di wax na daal ni mbir mi dara tare ca bande de Gaza itam noonu ñi la tare itam wéy di tar fële ca Cisjordanie occupé, ndax kat nee na am na 6 ci ay doomi réew Palestine yu ñu faataat jaare ko ci bombardement yoo xam ne Israël amal nañu ko ci ab marché bu nekk fële ca Cisjordanie occupé, ma nga nag ca nord ba fa ñuy wax Jénine. Jénine moom ca sud Cisjordanie la nekk, waaye nag ca noorub Cisjordanie, maanaam Sénine ca siddub Sénine nekk ca noorub Cisjordanie occupé, faataat nañ fa 6 ñoo xam ne ci ay doomi réew Palestine lañu jaara ci bombardement yu Israël. Foofee nag di Cisjordanie itam barab bu tàng la, Israël mu ngi fay faat faat gu jéggi dayoo ay nit. Foofu itam nañ ci war nañ ko bàyyi xel baax a baax a baax. Bu ñu jógee ci loolu nag dañuy wax ci li nga xam ne waa Israël ci boppam ñoo ko daal di xamle, muy lenn ci li nga xam ne seen ay soldats ñu ngi koy dund ci ay jafe-jafe, waaye itam wax tolluwaay seen digganteeg waa Hamas ci guerre bi. Ki yor kàddu armée israélienne defaat démb déclaration, bokk na ca la mu wax mooy ca Khan Yunus fi nga xam ne fa la ñuy xeex ak waa Hamas, dafa am benn ville bu fa am, waaye ville boobu souterrain la, souterrain maanaam daal waa Hamas dañoo defar ab dëkk ci suuf, ci biir suuf si lañ fa defar ab dëkk, dëkk fa ak civil yi. Ñoom nag nee ñu li waral jàmmaarloog ñoom foofu daal, li tax pour ñu mën leen atteindre jafe fi pour le moment mooy ñoom foofu ñu nekk ay civil dañ faa nekk te bëgguñu faat civil yi. Waaye daal nee ñu xam nañ ki seen ay renseignement ne ca Khan Yunus dafa am benn ville souterraine, maanaam daal ci suuf la ñu defar ab dëkk boo xam ne fa la waa Hamas dëkk, dëkk fa itam ak ñi nga xam ne ñoo di civil yi. Yemuñ ci ñu wax ne léegi nag ñi ngi def ay pexe, moom ko yor kàddu armée israélienne nee na ñi ngi def ay pexe ngir ville souterraine boobu, muy tunnel yi nga xam ne moo nekk ci suuf te waa Hamas dëkk fa, ñu xool daal naka la ñu mën daal di koy yàq. Waaye nag li ko jafeel mooy Hamas dañuy utiliser civil yi comme ay bouclier humain, maanaam daal ci civil yi la ñu làqatoo ngir di xeex ak ñoom. Loolu nag moo tax mbir mi yombul ci ñoom, waaye daal xam nañ ne foofee ca Khan Yunus nakate dafa am benn ville souterraine boo xam ne moo nekk ci suuf foo xam ne fa la waa Hamas daal di dëkk. Yëmu ca, waxaat na feneen ni waa Hamas ñoom souterrain yooyu nag dañu ko installé ci suufu installation médicale, maanaam daal ci ay suufu hôpital fa la ñu ko installé dëkk fa.
Loolu bokk na tax mbir mi xaw a compliqué ci ñoom pour ñu mën leen atteindre. Waxaana itam faneen ne nag terewul nag ñoo ngi amal ay liggéey yu am solo, yàq nañ lu bari ci ay réseau de tunnel yoo xam ne waa Hamas ñoo ko moom, yàq nañ ko. Terewul nag dañuy wéyal xeex bi, dañuy wéyal daal li nga xam ne kon moo di sunu jàmmaarloog waa Hamas ngir fexe nag ba daal leen di neutraliser complètement. Waaye daal moom nee na am na nag ay développement, ay résultats yu am solo yoo xam ne ci fan yu mujj yi def nañ ko seen diggante ak waa Hamas, yàq ci seen ay tunnel lu baree bari. Loolu ki yor kàddu armée israélienne moo ko daal di xamle. Bu ñu jógee ci loolu du Mouhalim Info, dañu wax ci benn soldat bu réewum Israël boo xam ne ña ngi koy tuumaal ak càcc. Càcc gi ñu koy tuumaal nag mooy dafa am moroomu soldaaram boo xam ne dafa daal di faatu. Ba mu faatoo nag nee ñu matériel yam yoroon bokk ca ab ordinateur am mu daal di koy sàcc. Loolu day ñu ngi koy xamle xabaar bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera. Lu xaw a mel noonu itam tuumaal nañ ko armée Israël fële ca bande de Gaza. Dañoo wax ne waa Israël ca bande de Gaza dañuy daal waaw bureau des médias du gouvernement en Gaza moo ko daal di xamle ca bande de Gaza. Nee ñu soldat yu réewum Israël yi depuis bi guerre bi tàmbaleeg léegi sàcc nañ alal ju bari ak or ju baree bari ca bande de Gaza. Xayma nañ ko mu toll ci 90 millions ci seen xaalis ñoom waa Palestine. Maanaam daal ba nu ñëwee ca foofee ca bande de Gaza di jàmmaarloog Hamas ak léegi, Israël sàcc nañ fa alal ju takku muy ay or ak itam xaalis liquide. Loolu bokk na ci li nga xam ne waa Hamas xamle nañu ko seen digganteeg waa Israël. Kilifa yi waa Hamas ñoo ko daal di xamle. Kon bu ñu jógee ci loolu nag ñu wax ci lool Alxasaam ñoo ko daal di xamle, muy brigade Alxasaam wax ni ñoom daal dinañu éliminer, maanaam kon faat nañu daal juróom-ñetti soldats yi réewum Israël yoo xam ne dañu leen a daal tegal benn embuscade, benn ndëgg sërëx boo xam ne daal dañ ko daal di def ca fa ñu wax benn barab bu soriwul Xaan Yunus, fa lañ ko daal di defee. Foofee nga xam ne kon nañu daal benn ndëgg sërëx la boo xam ne ba ci Israël jaaree ak seen ay jumtuwaay, juróom-ñett ci ay soldats daal dinañ ci faatu. Loolu bokk ci xabaar yi. Bare itam am na faneen fa, am na itam faneen foo xam itam wax nañ ku ñu fa faat. Waaw, armée Israël ñoo ko daal di xamle, daal di wax ne commandant adjoint bu brigade d'entraînement bu brigade Nahal yooyu mi ngi bokk ci jumtu, mi ngi bokk ci kuréelu guerre yu Israël rek, faat nañu ko démb lañu ko faat ca bande de Gaza. Kon soo boolee li waa Hamas wax muy juróom-ñett ak kii nga xam ne Israël xam ne nag kon day toll ki juróom-ñeent. Te ci beneen côté bi nag am na itam loo xam ne waa Hezbollah itam daal dinañ koy xamle. Hezbollah itam daal dinañu xamle loolu dox na seen digganteeg armée bu réewum Israël. Ñu ne daal nañuy ciblé mbooloo, maanaam benn rassemblement ci ay soldats yu réewum Israël, maanaam daal foo xam ne ay soldats yu réewum Israël ñoo fa dajaloo woon. Ñu daal di leen nag ciblé ak ay jumtuwaay de guerre. Nee ñu jur na ay victimes. Ci victimes yooyu nag am na ci kenn ku faatu, am itam ku ci am gaañu gaañu yu metti. Loolu itam bokk na ci xabaar yi auditeurs yi Mouhalim Info. Ba tey itam ci xabaar yi ñeel diggante Israël ak Hamas, xaaral ñu xoolaat, foog naa am na feneen foo xam itam waxoon nañ fa lu xaw a niru loolu ci seen diggante. Waaw, correspondant bu dafa am benn ci correspondant yu Al Jazeera yi yoo xam ne daal dafa daal di wax ne armée israélienne ñoom dañuy tere wala boog dañuy jamono ji dañuy arrêté équipe yu télévision yu yi nga xam ne dañu fay nekk daal di couvrir li nga xam ne kon moo di guerre bi. Ci yooyee nag bokk na ci équipe boo xam ne équipe bu télévision Al Jazeera la. Ña ngi leen nag daal arrêté ca bande de Gaza, dakkal seenu liggéey ngir daal ñu gànt leen ñu wéyal li nga xam ne moom la ñuy def, peut-être xëy na ngir bañ daal ñu wane li nga xam ne moom la ñuy def. Loolu bokk na ci. Résistance islamique nekk fële ca Iraq, ñoom Irak wax nañ ne ciblé waat nañu beneen yoon base américaine bu nekk fële ca nord bu Syrie. Ñoom itam li ñu mel li ñu koy def bari na waa Iraq wala bokk résistance islamique nekk fële ca Irak, ñoom ñi ngi wéy di ciblé base américaine bu nekk fële yi nekk foofee ci seen wet goog yi. Bokk na ci nag boo xam ne ciblé waat nañ ko bu nekk ca Syrie. Auditeurs yi Mouhalim Info, ba tey ci xabaar yi ñu jeexale ci lool, am na benn kuréel goo xam ne mi ngi koy wax daal di wax ne lii waa Houthi yoon yi nekk ci mer Rouge bi bu dëkkul am na foofu àdduna bi dana fa jëm ci wàllum daal ñàkkum approvisionnement, maanaam daal jumtuwaay yi nga xam ne àdduna bi dañ koy soxla di ko jaarale ci mer Rouge ci wàllum ay dund ak Ay médicaments yu ni mel, maanaam daal yu bëree bëri yoo xam daan jaar ci mer Rouge bi ci ay jumtuwaay jëm ci àdduna bi. Ak kuréel ngi nii boo xam ne buñ sukkandikoo ci New York Times, ñi ngi wax ne buñ ci gaawul jug, lii xaw si yoon yi di def dana ko daal di gàllankoor. Kuréel gu ñuy wax Institut Export International ñoo ko daal di xamle ne daal attaque yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci mer Rouge bi, di attaqué bateau yi te waa xaw si yoon yi di ko def, loolu day nee ñu ngi dëgmal nag ci perturbation ci wàllum approvisionnement ci ay jumtuwaay ci àddina bi, moo xam wàllum lekk ak yu ni mel, yoo xam ne itam dana daal di tar lool. Ba tax na njort nañu daal warees naa nag jug ci li nga xam ne kon moom la waa xaw si yoon yi nekke, ndax bu continuer dana dugal àddina bi kon ci daal guuta jafe-jafe. Kon jàpp naa ne loolu mooy li gën a fës ci xabaar yi li ñu leen bëggoon a fa baaxee démb ci guddi. Ñu dig leen daje fii ak ci bëccëg wala ci ngoon gi bu ñu amaatee yeneen xabaar yëge leen ko. Seen kóolute muy sunu sak. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Gaay di dem Europe, ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne. Man dama tegg réewum tubaab yépp di dem ay Afghanistan, ay Israël, ay Iran, Irak, teere Tanzanie.